Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke Borom Tuuba. An Abi Xataadata Alxaaris ibni Ribxay radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inni la aqumu ila salaati wa uridu an utawwila fiha, fa asma'u bukaa as-sabiyyi fa atajawwaza fi salaati karahiyata an asuqa ala ummi. Rawaahul Buxaari. Abu Xataada Alxaaris ibni Rib'i, yàlla na Yàlla doole ko ngërëm, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inni la aqumu ila salaa, mu ne man de danaa jóg jëm ci julli, wa uridu an utawwila, te ma bëgg nag maanaam ci ma guddal fiiha ci julli googee, mooy ma yéenee rek guddal julli ga, fa asma'u, te ma dégg bukaa sabi, jooy xale, fa atajawwasa, ma tënk, maanaam ma woyefal fi salaati sama julli googee, karahiyata, ngir bañ an asuqa, ci ma mettital wala di sonal ala ummihi, ci yaayam. Mbokk yi, xadis bi dafay tabbiwaat ci yërmande rek akuk maanaam ñeewante, waaye itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne maanaam moo jàngale yërmande ak ni mu ko doon jàngalee ba sax léeg-léeg mu ne dana jóg jëm ci ak julli, bëgg a yàggal sax julli gi, waaye mu dégg ab xale yi jooy, ci loolee mu woyofal julli gi, maanaam ngir bañ a rek teg coono yaayi xale bi nga xam ne nekk na ci biir julli gi. Ndax julli gi bu yàggee ba noppi yaayi xale bi nekk ci biir julli gi te doomam ji di jooy, julli ga bu yàggee rek maanaam dana metti ci yaay ji, doon coono ci moom. Yonent bi nag ci yërmandeem ji nga xamee ne amee na ko, mu ne daal moom su déggee loolu, su déggee xale boo xam ne mi ngi jooy, yéen a jim amoon ci yàggal julli gi, muy maanaam jàng ay saar yu gudd, da koy woyefal. Woyefal ga mooy jàng saar yu gàtt, nga xam ne julli gi du jël temps, du diire lu bari, ngir lan? Ngir bañ a sonal rek maanaam yaayi xale bi nga xam ne mi ngi nekk ci biir julli gi te doomam a ngi jooy. Kon mbokk yi, yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yaatu te jàngale na ko nag, jàngal ñu ko ci ay xaddis yoo xam ne yu baree bare la, yoo xam ne lépp day nettali rek ni nga xam ne yonent bi alayhi salaam amee woon na ko yërmande ci xale yi, ci mag ñi, ci ndaw ñi, rawatina ci jigéen ñi itam. Loolu di la am solo. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñu war a xam ne moom mooy suñu royukaay, mooy suñu royukaay bi nga xam ne moom lañu war a roy, moom lañu war a roy ci lépp loo xam ne dañ koy def di ko askaneloo suñu bopp rek, dañ ko war a roye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moom lañu war a roy itam kon ci yërmande, moom lañu war a roy ci yu baree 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 bare, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, xadis bi danañu jàngalaat lu bari. Léeg-léeg nga ànd ak nit wala nga ànd ak soxna, léeg-léeg sax mu doon sa soxna, waaye nga koy tardeel wala nga koy sonal ci yoo xam ne doomam dana mi ngi jooy di nekk di fitna di ko dal, muy mu mais day ànd ak fitna jooja ngir da koy dékku lépp moom jigéen gi, ndax ndigal loo ko teg wala am na cër bu mu la jox. Léegi nag yow mi nga xam ne yaay kilifaam wala yaa koy teg lu mel noona, da nga war a am yërmande ci di sédd lu baree bari, di xam ne yooyu yu mat a bàyyi xel la. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day nekk sax masalan ak soxnaam, waaye soxnaam day yor xale bu ndaw di nàmpal wala muy def yu mel noonu, waaye moom baay bi du am yërmande ju toll ni man di limité yenn yi, waaye da koy bëgg a teg yenn liggéey yi. Xale nga xam ne soxna si day nekk ci waañ wi togg, léeg-léeg mu boot doom ji, doom jaa ngi jooy, nga bëgg koo woo, boo ñëwee may ma ndox, defal ma nangam, defal ma lii, defal ma lii, te mi ngi boot xale bi, bëgg koo booleeg liggéey waañ wi, bëgg koo booleeg leneen. Loolu bokkul ci li nga xamante ne si ni mooy yërmande. Nañ roy yërmande ci yonent bi alayhi salaam. Xoolal, nee na dina commencé sax ak julli, waaye julli gi muy commencé noonu nga xam ne day am soxna soo xam ne day nekk ci biir julli gi, waaye yonent bi alayhi salaam jàppoon naa yaatal julli gi, taawil ko ba mu yaatu, ndax yërmandeem ak yool bi nekk ci julli ak taxawaay bi lu mu gën a yàgg rek barke bi ci nekk, su fekkee mën ngaa ànd ak teewlu.
Ak yiwu ci nekk ak yool bi ci nekk, te yonent bi mënoon a matale lépp ci yooyu. Waaye da ngay gis ne saa boo xamee ne rek nee na am na soxna soo xam ne mi ngi ci biir ca yor doomam, ne léeg-léeg day commencé julli am yéene jàng saar yu gudd. Waaw, waaye nee na bu mu commencé julli gi rek dégg benn xale buy jooy, mu leer ko ne xale bi yaayam mi ngi ci biir julli gi, ngir mu bañ a teg yaayam lu ko metti, nee na day daal di jàng saar yu gàtt, daal di tënk julli gi, mu nekk julli goo xam ne du gudd na mu war a gudde, na mu waroon a, na mu ko bëggoon a guddale ca door ba, na mu yéene woon koo guddale, du ko defee noonu. Ngir lan? Ngir bañ a teg fitna, bañ a sonal yaay xale bi nga xam ne mi ngi nekk ci biir julli gi. Ndeem yonent bi alayhi salaam mooy def noonu ci julli, asantumaak nag lu dul julli, te julli bokk na ci ponki lislaam yi, bokk ci gën a am solo, bokk ci yéen yi gën a am solo ci diine. Léegi nag comme yonent bi da daan dawal yërmande sax ci biir julli, di xool nu mu gën a woyofe léeg-léeg ngir bañ a teg soxna soo xam ne mi ngi ci biir julli gi. Kon yow mi nga xam ne du julli waaye sa sarti bopp la rek yoo xam ne yaa ko bëgg a def, léeg-léeg tamit dee ci sóoraale soxna si, day ko bàyyi xel, rawatina bu demee ba toll ci jamono boo xam ne dafa yor xale, yooyu yëpp da nga koy sóoraale. Boo ko mënee wàññil sax léeg-léeg liggéey yi, ndax occupation yi xale bi képp pour occuper xale dong, maanaam yor xale rek, occupation boobu dong dafa doy sëkk. Asantumaan nag nga bëgg ko ci dolli moo koy def, boole koog di togg, boole koog di fóot, nga bëgg ko caa tegal nag boo ñëwee fekk mu jàpp, nga bëgg ko caa tegal say charge, yow bëgg a toog rek tegal say tànk, moom mooy def lépp. Loolu du xel. Loolu tamit kenn ku nekk na xam ni donte soxna si nga nekkal yaa ko yilif, sa soxna la, waaye tamit am na yërmande joo xam ne da nga ko war di dawal sa digganteeg moom budul dara sax. Léeg-léeg sax nga jàppale ko ci yorum xale bi, bu fekkee ne liggéeyi woo wala teel ngaa wàcc, nga jël xale bi yor ko, noppal ko tuuti. Waaw, léeg-léeg nga dimbali ko ci yu mel noonu, dafa am solo. Léeg-léeg sax xale bi jooy nga ni ko andil, jël ko nax ko, tette ko. Waaw, dafa kii, waaye lu kii rek nga bàyyi ko soxna si, léeg-léeg sax nga koy teg loo xamante ne day xaw a metti ci moom. Yooyu ay mbir la yoo xam ne buñ ko mënee gën a wàññandiku dana doon loo xam ne dana ca gën. Kon xadis la boo xam ne day jàngalewaat yërmande ji yonente bi alayhi salaam amee, tas war koo royee ci moom. Muy wax ne léeg-léeg dana tàbbi ci ak julli, fas ko yéenee guddal julleem googee, waaye mu dégg benn xale boo xamante ne day jooy, waaye jooy xale boobu mu dégg mu xam ne waajuru xale bi mi ngi ci biir julli gi, dana tax mu gàttal julli gi ngir bañ a teg yaay xale boobu fitna, wala mu teg ko loo xam ne dana naqari, ndax xale bu jooy rek di jooy yaayam day dafa sax ci xolam, yaayam dana am tuuti lu ko naqari. Loolu nag la yonente bi sóoraale ba tax mu gàttal julli gi, jàng saar yoo xam ne saar yu gàtt lay doon ngir bañ a teg coono yaayu xale bu jigéen bi. Comme nag loolu misaal la rek mu ñuy wan ni kon bu dul julli sax, kon nga xam ne julli daanaka yeneen yi nit ñi occupé loo nit ñi, jullee ko ëpp solo, jullee ko ëpp farata, gën ko koo doon. Kon yeneen lu dul julli nag, kon war nga cee mën a dawal yërmande sa diggante ak sa soxna, wala sa diggante ak koo xam ne sax soxna la waaye dafa yor tuut tànk. Loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Yàlla nañu Yàlla defal dégg, waaye Yàlla nañu Yàlla defal topp. Fii la ñuy wàccee kàddu yi, xam naa di leen jox daje ba suba incha allah ci waxtu yi ci beneen xadis. Di leen jaajëfal yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci Nourou Darayni Bel-Air, rawatina ñi nga xam ne dañuy topp ci YouTube bi, di abonné, di partager lien bi, boole ko di commentaire, léeg-léeg ñu partager. Kon yéen amuñu seen fay, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ba suba incha allah ci waxtu yi ci beneen xadis.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.